Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mamour Mbacke, kenn l'islam, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, alhamdulilah.
Yaa ngi en direct ci Sans Limites, Ousseynou ngay waxal. Ñu jàll d'abord li ñu bokk soxna Fatou Kiné Deme, bi nga xamante ni Yàlla def ni li gën. Balaa dara nag, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki Sans Limites.
Jërëjëf Ousseynou, xanaa di yëkkati kàddu yi inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, fàttali ne ñun ñëpp ci Yàlla lañ bàyyi ko, te bis dana ñëw it ñun ñëpp daañu dellu ca moom. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, di leen ndokkeel bu baax ci bés bu tedd bi nga xam ne moom la taseel. Ndax bisu mbégte la, bisu tawfeex la, bisu cant la. Tax na nag mbégte moomu ak safar ge cant gi tax na ñu am ci moom yaakaar bu baax, moom soxna Fatou Kiné, sëñ Ousseynou.
Macha Allah. Alors boo ñu doon wax un peu ci moom, ndax xam naa ni bokk ngeen sëñ Touba, waaye boo ñu doon wax un peu rek ci moom.
Jërëjëf, li ñu mën a wax ci moom day daanaka mooy li ñu ëpp wax ci moom. Mooy nit la koo xam ne laata lépp ab jullit la woon, te it ku jullite la woon. Yaakaar naa ne néew na lool nga gis image am wala photo am wala vidéo boo xam ne colu ca coluk l'islam. Da daan sol lu jot, da daan muur ay cëram, daan na teg musóor, daan suturaal boppam, ndax dafa doonoon koo xam ne dafa jàppoon ne li ko l'islam sant moom kenn waru ko cee jiitu. La ca topp itam mooy ab murid la woon, ku jeexoon tàkk ci Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim la woon, ku bëggoon sëriñ bi la, ba daanaka yemale ko woon ak dara. Ñi nga xam ne ñoo sësoon ci moom, liñ ci gën a seede mooy bim ñee soxna Fatou Kiné Deme faatu na, seen xel dem ci màggal gi. Lañ njëkk a xalaat muy bëgg gëm bëggoon sëñ Tuubaa, xëy na moo tax mu am bis bii. Leneen da ca topp itam mooy doonoon na ko fonkoon liggéeyam. Ginnaaw jaamu Yàlla gi, ginnaaw sell gi, ndax soxna Fatou Kiné Deme, man mii mën naa ci témoin, waxtu julli ma su ko raw. Journalu 13 heures bi bu noppee, ci rédaction bi la muy njëkk a def mooy lal sijaadaam. La muy tegtale mooy dafa fonkoon lool diine, waaye fonkoon lool jaamu Yàlla. Liggéeyam itam nag da koo fonkoon. Yaakaar naa yéen en tant que ay journaliste, bu ngeen gisee ni mu daan présenté journal, itte jëm ci daan àndal ak rythme bi mu ci daan àndal, xam ngeen ne bu weesoon nattu gi ko suñu borom nattu mu di ko liggéey it, dafa amoonu bëgg, dafa amoon amour ci li nga xam ne moom la doon liggéey. Sànq ci bëccëg ñi ngi wane benn image boo xam ne fii la woon Touba, màggal Touba 2021, ñu mën cee jàngate lu bëri, muy liggéey nit jaar ci kanamam, donte bëgg liggéey bi baax moo tax mu reprendre ko, waaye merul, ndax ba muy wax it ma ngay reetaan. Loolu lépp damay tegtale mooy ku neexoon deret la. Benn suur maa ngi fàttaliku ma dem fekk ko TFM midi jàpp 13 heures, muy bëgg a def journal bi. Ma dikkee nuyoo daal di toog, ndekete xëy na bi may nuyoo booba ak seewul. Bi may génn mu ne ma: "Ah sëñ bi, doo ma nuyu?" Ma ne ko: "Maa ngi jégalu ko, jàppoon naa ni nuyu naa la." Mu ne ma: "Waaye déedéet, yow sax ñoo la war a nuyu si." Ndeysaan daal di kafree. La muy tegtale mooy dafa woyofaloon boppam, te ñëpp it jàmm la seqoon ak ñoom, parce que nag nit ñi kenn moomu leen. Bu fekkee mel nga neneen it, boo demee daañu ko wax sa ginnaaw, donte mën nañ koo bañ a biral ca kaw, waaye daañu ko wax ca suuf. Kon daal exemple la ci liggéey bi mu doon liggéey. Lim ma sa wax ba mu tàmbalee ba tey jii, lépp mën nañ koo jël, rediffusé waat ko, tegaat ko, ñëpp jot ci, te kenn du ci taseeg loo xam ne bu fekkoon bëgg nga ko di nga rus, wala sa xel de sa xol dana naqari, wala ay mbokkam danañ ko gis di rus. Da doon sàmm kàddoom. Boo xoolee ci journal, métier journaliste bi mu doon def, da daan sàmmonte ak i teggin ci lim daan wax. Nga xam ne bu daan wax ñett yenn baat yu ñagas yi daawu ko wax, yenn kàddu yu dëgër yi itam daawu ko wax. Lu ci nekk rek la ci gën a tegginu moom la doon tànn di ko wax. Loolu lépp la muy tegtale mooy yar bi jiitu ci moom. Tuuba la yaroo, ci keppaaru Seexul Xadiim, yaru murit moo nekk ci moom. Loolu tax na feeñ na bu baax ci métier am. La muy tegtale nag mooy nit bu l'islam di jiitoo ci moom, lenn lu mu mën di nekk ak fonction bu mën di doon, du tee itam l'islam ji jiitu ci moom dana ko laytaayal, ndëgëral ko ba lenn loo xam ne luy xeetu lu koy yàqal la wala luy gàccaal l'islam, loola doo ko ci gis, doo ko ci dégg. Kon daal soxna Fatou Kiné Deme ku baax la woon, ku tedd la woon, ku sell la woon, ku amoon njariñ, ku amaloon njariñ nit ñi la, waaye ku amaloon ak ñëpp jàmm la. Wax dëgg Yàlla, loolu rek lañ mën a seede ci moom. Ah, am nañ ci yaakaar nag, ndax bis bi nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne àjjana sax amul bis, waaye bu màggalu Tuuba agsee bisu 18 fan ci weeru safar, nee na xéewal yi ak mbégte ma dana yokk bañ na xanaa bisub Cheikh Ahmadou Bamba bay am ci àdduna moo yegg si ñu ne waaw. Kon loolu la muy tegtale mooy yaakaar nañ ci yërmande Yàlla, rawatina muy ci bisub altine bi nga xam ne ku ne xam ne bis bu am cëslaay la ci lislaam, ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam wàccoonub liggéey. Sëriñ Tuuba itam ci.
Ci bisub altine lañ ko noppee gis ba ni ñibbee ci Touba ci bisub talaata ba ci guddi. Kon wax dëgg Yàlla rafet nañ ci njortu, waaye bu loolu lépp jàlloon it, bëgg gëm bëggoon sëñ Touba rek doy na sëkk témoignage ci ku ko xam ci moom. Da nga xam ne am nañ yaakaar bu baax ne suñu borom dana ko yërëm, dana ko jéggal, waaye dana ko tàbbal àjjana bu baax a baax, sëñ Ousseynou.
Macha Allah, macha Allah. Mais balaa ñuy daaneel, fàttali ni wala sax ñu laaj la kañ nga mujjoon déggante wala sax gisante.
Waa, xam naa gise bi nag xaw naa gëj tuuti. Ndax yaakaar naa ne bu ma juumul, ginnaaw biñ màggalee màggal Touba daaw 2022 ak léegi gisante waatuñ. Kon xëy na ci atum 2021 bi ci la ñu gëj a gisee. Xëy na gëjoon nañoo gisee, gëj nañoo umpa, xawoon nañoo umpante tuuti. Li ko waral it mooy xëy na kër gi moo yaatu, kër gi ñu nekk. Ndax ñun ñi ngi ci rajo bi, daanaka suñu activité li ci ëpp RFM la. Moom mi ngi woon TFM, xëy na lu bëree bëri des fois mën na faa xew. Te umpante bi mën naa am, parce que itam xëy na mën naa am farata rek moo daan tax ñu doon déggante. Léeg-léeg mu soxla ma, ma doon laaj ci wàllu diine wala ci wàllu yoonu murit. Léeg-léeg itam man ma soxla ko, am lu ma koy laaj ci wàllu information yi wala yu ni mel. Waaye xëy na diggante gi gëj naa am, waaye lépp nag ci jàmm rek, ndax umpante gi umpante jàmm rek la woon.
Macha Allah, kontaan nañ. Xam naa ñu ngi dégg ci xibaar ni suba la ñu koy jenc fii ci Touba.
Incha Allah, bu 10 heures jotee, incha Allah.
Jërëjëf. En tout cas ñun kontaan nañ, waaye tamit di leen ko jaal bu baax a baax ci sama kàddu.
Leen koy delloo, ku ne mën nga ko jaal sa bopp, te ñun ñëpp it ñoo bokk média bi. Daanaka yéen itam mën ngeen ko jaal seen bopp. Parce que ñëpp la amaloon jàmm moom soxna Fatou Kiné.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Mi ngi noonu ñu doon seq ak waxtaan bu gàtt rek nga xamante ni moom mooy Serigne Mame Mor Mbacké, kendal l'islam bu RFM waaye bu TFM, moom mi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko ci liggéeyal Serigne Touba, ci waxtaan yu am solo, ci plateau yi nga xamante ni yu am solo, mais également ci ndénkaan yu am solo. Soxna Fatou Kiné, ñu fàttali leen tey ci bëccëgu màggal gi la suñu borom def li gën, waaye lënd bi nag mu am ay symbole. Li tax ma wax ko mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci bés ñi ki tey la suñu borom defoon mu daal di koy wuy ji. Donc soxna Fatou Deme nag, xibaar bi mujj mi ngi noonu, di leen ko jaal, waaye nag ba léegi Sans Limites TV di ko jaal bépp personnel u TFM, RFM ci sama kaddu. Suba la ñu koy jenc fii ci Touba. Di leen wax ni nag li mu mujjee wax moom jëwriñ Mamor Mbacke, nee na ku bëggoon Serigne Touba la. Donc yal na ko Serigne Touba rambu, yal na ko Serigne Touba fekk fi nga xamante ni moom la nekk. Jërë ngeen jëf.